Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaare ci seen télévision Khelcom TV, ci biir réew mi ak bitim réew, ci internet bi ak ñi nga xam ne ñu ngi koy xool ci WhatsApp beeg yëpp. Ñu fas yéene man leen yónnee lépp loo xam ne xew na fi, ni leen ko waxee woon tey jii ci 24 ci mois de août, waaye itam dëppoo ak 22 ci weer bi nga xam ne mooy weeru tabaski, di weeru Serigne Saliou Mbacké, boo xam ne saa buñ ci duggee xel yëpp dana dem ci Serigne Saliou Mbacké. Bi gannaaw bi ñu bàyyi ko nag fee ci barab bu tedd bi di kër Serigne Saliou Mbacké, muy Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Salih. Gis ngeen ni ñu tatagale, ni ñu dalale, jox ñu ay xéewal ba ñetti waxtu yoo xamante ni tegal na 20 simili, mu daal di génn nag waxtaan ak ñun. Ginnaaw bi nag ban fa bàyyi ko, ci lañ daal di jógee nag foofu ñëw fii ci imam Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, muy Serigne Abdoul Khadir Djili Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké. Moom nag mi ngi fii, ñu fekk ko ci Daaru Tanzil. Daaru Tanzil fii la nekk, muy ci sowu bi. Tubaarkàlla, xam ngeen itam muy sowu Jannatul Mahwa. Ci noonu ñi ngi ànd ak Serigne Cheikh Mbacké mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ci liggéey bi, ak sunu caméraman Babacar, ñu gën ko xam ci Babs, di bàyyi xel nag sëñ Cheikh Diagne bu baax a baax, waaye nag ak mboolem jëwriñ yi, sëñ Abdou Ndiaye. Gis ngeen saabu yi nii, tubaarkàlla, moom lañ wàcce nii yëpp, tubaarkàlla, fas yéene koo jébbal ku tedd ki muy Cheikh Abdoul Khadir Djili. Ci noonu tam gaa yi itam ñi ngi ci njàngum xasida mi, ñi ngi ci mooy bu naafe, lépp rek ñu fas yéene ko ànd ak teeru ki nga xamante ne mooy Cheikh Abdoul Khadir Djili, laata muy génn mu déglu xasida yu am solo yooyu ci mooy bu naafe. Ci noonu nag kon yaakaar naa ne lépp loo xam ne rek juddoo na fi, dana leen ko daal di fas yéene dégtal, ngeen mën koo seetaan ci nu mu gën a gaawee. Xam ne soxna itam sëñ bi jox na leen cër, jox na leen wàllu bu baax ci liggéey bi, ndax ay jàmbaar lañu ci liggéey bi, fu ñu jëm ñoo ñoom ñoo ko ànd, muy soxna yi. Di ñaan suñu borom dafa leen jàmm ak sutura ak tawfeex. Ñi amoon ngeen dikk itam te dikkuñu, ñoom it ñu ngi leen di envoyé ay message, mooy ñu xool liggéey bi, seen xel gën caa nekk, ñu gën caa sawar ba gën caa mën a def seenu ñaq. Yàlla ñu ci am ndimbal sëriñ bi ak tawfeexam. Kon sëriñ Seex, sëriñ Babacar, ñu daal di àndaat ak mbokk yi, dañ leen digtal njàng mi ci fiñ toll. Salaatu sitta bi mati sitta taatihi bata maati say. Kon mel na ni juróom benn weer yooyu la sëriñ bi waxoon, ci lañ toll. Ñaan ak yéen ci kër sëriñ Abdou Khadir Djili moom Cheikh Saliou Mbacké. Bismillah.
لمن أكرم بانا في زار مولد من في البار ربانا. لله زكريا في زهر ربيعنا على ابتداء الذي اقدار قربانا. غلب الخير ممن لا شريك له في الملك والحمد إسرارا وإعلانا. غلب الخير ممن لا شريك له في الملك والحمد إسرارا وإعلانا. دان بار الله من نعم كرمنا في البر والبرين من له مولانا. كريم بكل أبي ذا اليوم زيادة حتى أقيم لدين الله أركانا. ربينا لي فالذهب للأم يا زماني إدمان خير وإسهادا وإسكانا. ربينني بعد عام وتربية عن يوم تربية إذ جئت سديانا. مكنتني بعد ضيق زرت لي حلالا مواسيا بعدما قد هئت عريانا. ناجيتك اليوم يا من أمس كرمني وزرت لي يوم إيقانا وبرهانا. اغرق قلوب الناس يا قدير إلى نصري ورد يا من قد هذا أوهانا. بكونك الوحيد القهار منفردا لغير نال بشرى إدمانا. نبات لي أمزيدا بها نرى عجبا أنت البديع الذي ما زال رحمانا. يا زاد لي أمسها لليوم توزيعا بها ألازم ما ترضاه إحسانا.
Tey jéggalu te di la ñaanal suñu borom sàmm la aar la. Ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax a baax, tibbe ko ci suñu xol nag. Yàlla bu la dara jot, Yàlla na la fi Yàlla bàyyi ba loo yéene ci diine ji ak ci yoon wi suñu borom defal la ci lu kawe sa njort ci barkeb Serigne Saliou.
Mbooloo mi daj ñu baaxoo woon a def moom lañ ñëwaatoon ngir siyaar si la fii. Ñi ci ëpp nag sa waa kër lañ. Soxna yi mooy ñi ñu daan àndal di siyaar si, ànd ak góor yàlla yi nga xam ne ñenn ñi ci daara ji lañ nekkoon, ñeneen ñi tamit doon ay soppe. Ñu ne woon nañ ñëw siyaar si la rek, siyaar boo xam ne ngir yees lu si rek lay doon ak feetli sunu kóllëre rek yow. Indi nañ tuuti addiya nag yoo xam ne mooy jooj ñu daan faral di indi. Indi nañ 200 carton yi saabu ak yoo xam ne ordinaire la, ak 10 carton yoo xam ne toilette la. Mbiskit tamit indi nañ ci 40 carton ak benn yoo xam ne ñoo la ko siyaaree. Wala ko tuuti addiya ji siyaaree. Du dara nag lu dul sant rek ak ñaan. Tey sàkku nga ñaanal ñu bu baax a baax a baax. Xam nañ ni nii ngeen di def rek la sëñ bi daan def, mooy toog fi mu toog, ku ñëw yaa ko fekk si, ku mus a ñëw yaa ko fekk si, moo tax kenn du ko mën a yóbbu ci dara. Noonu rek ngeen doxe nag, ñaan suñu borom bàyyi leen fi, yokk leen wér, bu leen dara gàllankoor ba li ngeen naan lépp suñu borom may leen kattanuk ngeen mottale ko ci barkeb sëñ Tuubaa. Sunub sag ngeen lool, sunub sag ngeen lool. Ñëw gi ñun ñoo ciy jariñu, mën nañu leen a jariñ dara waaye ñoo ciy jariñu. Njariñ googu ñu ciy jariñu tamit ñi ngi ñaan sun borom sàmm leen te aar leen ci barkeb sëñ Saliou. Sëñ Saliou Sall la ñu àndal ak ñoom sëñ Moussa Gueye ak mbokki taalibe bi yëpp. Lañ àndal ñi ci ñenn ñi ay soppe lañ, ñenn ñi nag moom ci kër gi lañ nekk. Ñoom sëñ Aliou Diop, ñoom sëñ Mat Samb, waa kuréel bi yëpp. Gis gi de dañ ciy jariñu lool, moo tax ñu ñëw ngir gis la.
Sëñ Abdou wax rek, sant rek, tey ñaan rek, te di leen gën a bége bu baax a baax, ndax lii ñun dañ koo jombale suñu bopp sax nag. Toog ngeen toog nii di jàkkaarloog ñun, na ko way jur wa daan defal rek daa rëy ci ñun lool. Xam naa ni mu ko waxee, àddiya moom liñ ci indi dañ koo xeeb lool, dañ koo xeeb lool, ndax koo xam ne da nga jàpp ne li nekk ci daara yëpp yaa ko war a wut, yaa ko war a toppatoo, yaa ko fi war a indi. Kon boo cofee tuuti di indi, da ngay rus ci la nga indi néewaay ga. Waaye nag na nga xam ne suñ yéene la ci lépp loo xam ne nii nit da ko war a def ci daara, ci kër gi ak ci daara yee, nun ñii la war. Képp kuñ ci seeni dañuy jàpp ne ñun rek lay dimbali. Ngeen nga ñaanal na bu baax a baax nag, yéene ji saa borom àggale ko ci suñ borom, yàggal la fi lool te wéral la. Li nga yéene ci liggéeyal sëriñ bi lépp nga eggale ko fa kawe sa njort, tam bañ a ànd ak benn gàllankoor. Te nii ñu teewee ren it nga ñaanal ñu teewaat ko déwén ci addiye yokk barkeb sëriñ bi, ndax suñ xol sedd na bu baax a baax Mbàkke, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, muy góor ñi ak jigéen ñi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, tàmbalee ko ci ki ci gën a mag ba ci ki gën a doon gone. Nee na jataay bi ni ngeen koy safoo ni la koy safoo. Mi ngi leen di ñaanalit suñ borom taxawuñu ca jàppaleel ñu boppam. Nee na cant gi nag am na tàmbali suñ diggante ak moom, waaye amutub yemuwaay, ndax xam na ne jataay bii ñu toog ñun ñëpp ñu boobu du jëmmam, Sëriñ Saliou tax ñu di ko def. Te it loole ñu ngi mi ngi ñaan moom it loole nu fi sàkku si ñu fekk ko fi. Nee na daal xolam sedd na ci ñëpp, mi ngi ñaan suñ borom yàggal na ci wér, ñu yàgg ko fee indi te yàgg ko fee fekk. Nee na aajo ju fi waa indi it mi ngi ñaan suñ borom fajal ko ko nu kawe njortam. Nee na mi ngi sant ba ni seen xel sedd daal, nee na xolam sedd na noonu. Nee na it laal yàlla na xolub sëriñ bi sedd noonu ci suñ diggante ak moom. Nee na sant na bu baax soxna yi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu yéen it, mi ngi leen di siyaare bu baax, ndax nee na yëg na ni góor ñi saa suñ jógee ngeen ànd ak moom ñoom jóg ci jëf ji lépp nag liggéeyal sëriñ Saliou rek la, waaye ka ngeen di liggéey it nee na jàkkaarloo nag lépp. Yàlla na defal ak pay ci ñëpp ca matale ak ñi yéene woon a ñëw ak ñi ñëw ak ñëpp. Nee na suñu borom yàlla na faj aajo yëpp Ca defal leen ak wér, defal na ko te fekke loo ñu koy at yu bari. Li mu wax lépp man de mënumaa jottali lépp, waaye lépp ak cant la goo xam ne fees na xolam. Nee nañ mi ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Lu waay buy ñaan nag, lu waay bëgg nga tàllal say loxo ca fas ko ci ca ñaan sëriñ bi dimbali ñu nu amee ko nu kawe njot ci ñoom barke sëriñ Saliou. Ñu ñaanal ko moom it mu yàgg fi loolu te wér. Waaw, na ñëpp wax ne sëriñ Jili yàlla na fi yàgg te wér, ndax seenu yàgg fi ci wér sunu njariñ la ñun ñëpp, ndax kenn gisu leen fenn, kenn gisu leen fenn ñuy wëndeelu di wër dara, ca lépp suñu borom jàppandel na ko ci ñoom. Bañ nekk ci ak muñ li leen suñu borom di yëtu, ñu jël ko di ko jëfandikoo ngir yàlla, di ko yóbbu ca daaree. Kon nag nañ jàpp ne ñu nit lii ab soññee la ci ñun boo xam ne bisub tey ji dañoo war a gën a takkaat sunu ndigg ak sunu laxasaay ngir jëm ci liggéeyal Serigne Saliou, ndax moom rek nag moo fi des, liggéeyal Serigne Saliou rek moo fi des. Ndax kat kenn ku ne ci si diggante ak ñun xam na lu Serigne Saliou def ci yow loo xam ne wóor na ne fayoo ko. Ginnaaw njaboot gaa ngi fi nag, ñun ñëpp nañ takk ko rek fas yéene kenn fayantu woon ak sëriñ bi, waaye nag ñu jéem a jëf lu ñu man ba keroog ñu koy fekki. Jërëjëf jëf. Na ñëpp tàllal loxo ñu ñaan ca kenn ku ne ñu xam ne nag ñaanu mbooloo ni julli mbooloo gënee ni la ñaanu mbooloo gën. Kenn ku ne na tàllal loxoom ñaan ca fas ci ca aajoom, suñ borom yàggal ñu fi ci wéral fi ca yàgg ko fee fekk. Jërëjëf jëf.
Amiin yaa rabbal aalamiin.